Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Pastoru TV, Pastoru TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoru TV.
Dal leen ak jàmm seen chaîne bi nga xamante ne mooy Castor TV. Gannaaw bi ñu leen nuyoo, di leen jaajëfal bu baax ci taamu bi ngeen taamu seen chaîne bi nga xamante ne mooy Castor TV. Di leen wax encore une fois ngeen abonné te activer li nga xamante ne mooy cloche de notification. Tey nag xibaar bi ñu leen indi sport la. Sport nag, bu ñu ko waxee tey, suñu xel day dem ci ki nga xamante ne mooy l'international sénégalais di doomu Castor, muy Mouhamed Faye. Gannaaw bi mu defee ay statistiques yu am solo ak ñi nga xamante ne ñooy gaynde yu Sénégal, kii di Mouhamed Faye a tourné 6,5 points, 3 rebonds, 3,5 passes décisives, soit 9,7 d'évaluation avec une moyenne de 16,4 minutes passées sur le terrain. Loolu moo waraloon sax club yu bëri bëggoon ko, waaye ki nga xamante ne mooy Mouhamed Faye di l'international sénégalais mujjee naa signé ci club bi ñuy wax Joffre Romécourt Basket, nekk MN2 France. Dina fa fekk ki nga xamante ne mooy compatriote am di Bruno Diatta. Ba tax na ñu ngi koy ñaanal jàmm ak réussite ci club bu bees boobu noonu nga xamante ne foofu lay évoluer. Di leen wax ngeen abonné te activer li nga xamante ne mooy cloche de notification bi pour mën a jot lépp li nga xamante ne moom la ñuy dugal. Ñu ngi leen di jaajëfal ci taataan yi ngeen taataan xibaar yi.
Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Pastoru TV, Pastoru TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoru TV.